Wa rahmatullah, mbokk yi ñuy suivre fii ci chaîne bi, seen mbokk, seen xarit Serigne Malick Gueye mi ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaaraat, di wax ne ngeen wéy di gën di abonné rek ngir gën di am notification yi, incha Allah. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci tur wi di Almuhalla Humadu. Xam na siixa bi ñu gën a xam nag mooy amul laxallama hudu, mooy Allah Muhammad, waaye bii nag ci beneen siixa la boo xam ne kilifa yu bari wax nañ ci, ku mel ne Cheikh Mouhamad Ghali am na ay téere yum ci bind wala bokk ay kayfee yoo xam ne leeral na ko ci, Cheikh Omar Fouti kazalika, Cheikh Ahmad Tidiane. Bëri na daal ay kilifa yoo xamante ni wax nañ ci Almuhalla Humadu, waaye bañ a guddal rek, dañ leen ciy jox yoon yu gàtt te bëri njëriñ te amul benn danger. Bu fekkee ne maanaam xam-xam moo la tax a jug, da nga bëgg a nekk nitu xam-xam, moo xam da ngay jàng ci tubaab te bëgg a bëri xam-xam, wala ngay jàng alquran te bëgg a bëri xam-xam, wala sax ngay gëstu xam-xam bii ñuy def te bëgg cee bëri la xam-xam, da ngay jël tur wi nga koy liggéey 500 fois chaque jour, nga liggéey ko 500 fois, Almuhalla Humadu. Maanaam ginnaaw bi nga defee istighfar 100, salaatu ala nabi 100, nga jël tur bi nga liggéey ko, ba noppee nga jàng salaatu ala nabi tëjee ko ko, nga saxal ko. Su fekkee ne nag da nga cee bëgg lu rëy, xeetu tarbiya lay doon, 3 fan xalwa ngay def, 3 fan nga liggéey ko 12 798 chaque jour ba man 3 fan. Soo génnee nag, bu la neexee nga téye 500 boobu, su la neexee nga téye tamit 158 bi kese di limam. Bu fekkee nag da ngaa bëgg ouverture ci tur bi, da ngay def ginnaaw julli gu nekk, mooy chaque prière rek nga def ko 1000 fois, guddi gi ginnaaw gee nga def ko 6000 fois. Nga xam ne maanaam boo ko xoolee journée bi da nga ci am 10 000 fois, di nga ko liggéey 10 000 yoon. Macha Allah, tur la wu bëri njëriñ lool te dañ cee gàttal rek, waaye dinañ ci indi lu ëpp solo li, incha Allah rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.